Alors, li yéen kay xëy tey ak Malick Thiandoum lañ ci rek daal di àndal. Malick, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur ci xëyam bu njëkk ma nga ñëw ci li nga xam ne moo xew démb ca université UCAD, chaos et mort au campus social. Démb jaxasoo ak jàmmaarloo bu metti ba kenn ñàkk ci bakkanam, l'irréparable, lu kenn mënatul a defar daal dina fay xew, ndax journée la bu nga xamante ni daal la ca xew metti na, jàmmaarloo yi metti na ba kenn ñàkk ci bakkanam, muy étudiant bi di Abdoulaye Ba. Ñu daal di ñëw ci confidence bu président bu amical bu faculté de médecine, waaye tamit enquête bi nga xam ne ci rapport entre ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, étudiants yi ak relation d'intérêt yi nga xam ne moom moo ci am. Boo xoolee yi tamit ci nataal bi, ñi ngi ci wone rek étudiant ya nga xam ne dañoo nekk ci seenum nekk di ay jigéen. Ñooñee nag dañ leen a daal di sànni grenade lacrymogène, ñu daal di am ay jafe-jafe noyyi, ñenn ñi di xëm ca biir seenum nekk ndax kenn mënatu fa woon a noyyi. Beneen mbir bu ñu ci wone muy rek quatrième étage, benn néeg buy tàkk, xale yi daal di pëccëxoo, tiit, di tëb di daanu ci suuf, ñu ci bari am ci ay gaañu gaañu. Boo xoolee yi tamit ñu ngi ci wane nataalu étudiant bi nga xamante ni nii mooy Ablaye Ba, muy nataal bi nga xam ni démb ñu bari gis nañu ni mi ngi doon circuler ci réseaux sociaux yi, mu nekk rek deuxième année ci chirurgie dentaire. Démb daal ñu bari bi ñu gisee yëf yi sëngeem nañu, seen xol tooy na. Beneen mbir bu nga xamante nii tamit démb lëmbe na actualité bi mooy affaire homosexualité et transmission de VIH, ñi nga xam ne daal ay góor jigéen lañu ba pare di wàlle lii di jàngoroy sida. Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé yóbbu nañ leen ndungu siin. Ramification financière, maanaam daal enquêteur bi, juge d'instruction bi dem na ba gis ni ay mbiri xaalis da cee am, ba tax na mu yokk ci beneen tuuma bu nga xam ni moom la ñu tuddee blanchiment de capitaux.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Enquête yéenekaay moom tamit mi ngi ñëw ci le drame de trop, muy la nga xam ne moom moo xew ca université Cheikh Anta Diop. Ablaye Ba, étudiant deuxième année de médecine dentaire, moom nag démb daal dinay mujj ñàkk bakkanam ginnaaw ay fitna yu nga xamante ni policiers yi teg nañ ko ko, fekk ko ca néegam, dóor ko ba gaañ ko ba mujj mu daal di ñàkk bakkanam. Opposition bi nag mi ngi dénoncé état bu nga xamante ni daal état bu répressif la, maanaam dóor rek la ñu xam. Ay député ñi ngi woote au calme, waa SAES ñi ngi réclamer ni daal ñii di force de l'ordre yi nañu gaaw génn université bi. Problème bu nga xamante ni structurel la, gouvernance et maintien de l'ordre dans l'enseignement supérieur relevé. Nee nañ daal lu jëm ci naka la ñu mën a indee daal ci université bi ak lu ni mel. Ñu ñëw ci leneen, Enquête yéen kaay wax na ci muy mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé. Information judiciaire moom la ci daal juge bi daal di ubbi ngir seet mbir mi, saytu ko ba xam lan moo ca nekk.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien moom tamit mi ngi ñëw ci dérapage mortel à l'UCAD, mu mel ni benn étudiant ñàkk na ca bakkanam. Naka noonu yi tamit ki nga xam ni moo di Moundiaye Cissé bu ONG 3D wax na ci, ki nga xam ne également moom moo di Babacar Ba, Forum des justiciables, Khalifa Sall, Thierno Bocoum, APR, ñëpp daal ñoom ñoo ñëw condamné li nga xam ni moom moo xew ca université. Lii di nag fa ñuy lekkee ubbiwaat nañ ko, ndax fu ñuy lekkee nag bu fa fitna amee nit dina tal jël dara di ko dugal ci gémmiñam. Ñu jàll ci beneen journal.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay moom tamit mi ngi ñëw ci violent affrontement diggante force de l'ordre ak étudiant fële ca UCAD. Ñu ni nag les vieux démons refont surface, maanaam lu nga xam ni foogoon nañ ni jeex na fi wala boog monstre bi mi ngi nelaw, yeewwaat na, ndax démb daal la nga xam ni moom moo fa am doy na waar, ba tax na une nouvelle tentative de journée sans ticket moom moo tax ba démb yëf yi daal di mujj ëppi loxo. Am na nag étudiants yu bëri yu ñu teg loxo, ay blessés yu grave yi tamit ñu am ay gaañu gaañu, ak kenn ku nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam.
Ñëw beneen yéenekaay Dieu.
Libération yéenekaay moom tamit mi ngi ñëw ci une mort de trop, nga gis mu ñuul kukk. Moom Libération daal di jël nataalu gone gi nga xam ni moo di Ablaye Ba ni ko dàng ci biir yéenekaay bi. Loolu nag orphelin de père, maanaam waajuram bu góor dafa génn àdduna, mu nekk rek yaakaaru yaayam. Moom étudiant bi en licence de à la faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie ñàkk na bakkanam démb ci jàmmaarloo yi amoon fële ca UCAD. Président amical de la faculté moom nee na dañu ko rey ci biir enceinte UCAD bi. Nee na il a été retrouvé dans sa chambre, maanaam dañ ko fekk ci néegam, dóor ko, gaañ ko. Force de l'ordre yi ñoo def lu ni mel.
Ñëw ci beneen yéenekaay.
Tribune.
Tribune yéenekaay mi ngi ñëw ci les étudiants affamés puis massacrés par le PASTEF. Ñoom loolu la ñu bind. Nee nañ daal tension ba am ca université, li ko indi moo di étudiants yi dañ leen xiifal ba pare fekk leen ca biir, caxat caxatee leen. Président bu FMPO nee na nag fi mu nekk nii Ablaye Ba wér na ni ñàkk na bakkanam, mu nekkoon étudiant en deuxième année de médecine. Moom tamit ñëwaat na ci li nga xam ne moom moo xew démb ci mbirum Djibi Dramé, Pape Cheikh Diallo ak 10 ci ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Mu mel ni daal mbirum homosexuel yooyu ak 15 autres recherchés ñi ngi leen di wër. Mbirum góor jigéen yi lëmbee na réew mi. Enquête bi nag ñi ngi ko ci wéyee. Ñoom ñëpp fanaan nañu démb ndungu siin. Sonko mi ngi accusé politiciens yi ak Babacar Ba di ko recadrer, ndax nee na daal li nga xam ne monsieur le premier ministre, li nga xam ne moom la ñu war a def mooy indi ay saafara ci li xew ca université balaa ñuy nekk fii di jiiñante ak duut baaraamu tuuma.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Walf Quotidien.
Ay ca vieux Walf Quotidien moom tamit mi ngi ñëw ci li nga xam ni moom moo amoon ca université ba. Mu ni campus militaire mu militarisé. Campus ba daal dafa mel ni boo ko xoolee démb camp militaire lay nuróol. Ay étudiants blessé nañ leen, pavillon yi gazé nañ leen. Mu mel ni démb pëccëxoo bi kaw total la jël. Benn étudiant bu nekk deuxième année de médecine ñàkk na démb bakkanam ci li nga xam ne moom moo xew. Acte homosexuel et transmission volontaire bu virus bu sida bi. Loolu yi nag fi mu nekk nii dafa mel ni nësaxal la liggéey bi ñu defoon xeex VIH sida ba mu dellu ginnaaw.
Ñëw ci beneen yéenekaay, Les Échos.
Les Échos yéenekaay mi ngi ñëw ci un étudiant en chirurgie dentaire tombe. Mu mel ni démb daal ci li xewoon ca université, étudiant bi ñàkk na ca bakkanam. Ablaye Ba nekkoon na licence deuxième année te faculté de médecine. Am na yi tamit benn néeg ca quatrième étage bu daal di lakk, étudiant yi di tëppee quatrième étage ngir bañ a lakk. Loolee nag fi mu nekk nii ñi ngi interpellé état ci condition brutale yi nga xam ne moom moo fa xew. Les étudiantes ñoom dañ leen a fekk seen néeg, surprendre leen, dóor leen ay gaz lacrymogène ba ñoom ñu ci bari am nañu ay malaise. Ki nga xam ne nag moo di lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, moom nag mi ngi exiger ni daal dafa war a bokk présence effective ci li nga xam ne moo di commission bi en plénière ngir mën a défendre boppam. Moom Farba bind na président Assemblée nationale ni nañu respecter ay droits. Audition bi nag en commission ñi ngi ko prévoir à 10 heures. Commission bi nag saisir nañu El Malick Ndiaye ci mbir moomu. Soutenir Farba yi nag annoncé nañu benn sitting bu nga xam ni dinañ ko def, mobilisation bu mag ngir rek taxawu seen waay Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ni moom moo nekk juge bi. Ba ñu jàkkaarloo ba mu ko inculpé ba pare, moom Pape Cheikh da ko daal di wax ni man du ma bandi. Inculpation à Rebeuss. Mu mel ni nag benn médecin nee na daal gars yi bu ñu leen dugalee Rebeuss, la ca war a xew ak lañ cay ragal, loolu lépp wax na ko. Vive émotion devant la justice. Mu mel ni daal démb ñu bëri seen xol tooy na.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw moom tamit ci du feu, du sang ak également du gaz, la mort d'un étudiant. Loolu moom moo xew démb. Mu mel ni daal démb université bés la bu nga xam ni deret tuuru na fa, bakkan wadd na fa, étudiants yi daj nañu ay coono. Li leen ko teg nag mooy force de l'ordre yu dugg ca biir, caxat caxatee leen, dóor leen ay grenade lacrymogène. Ñenn ñi ñu dóor leen, ñenn ñi ab lakk am fa, ñu tëb daanu ci suuf ba am ca ay gaañu gaañu. Homosexuel, ñu ne Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak ñañu àndal, ñoom ñëpp dóor nañ leen mandat de dépôt, ña nga ca kaso ba. Procureur bi nag yóbbu na dossier bi en instruction, maanaam da koy gën a xóotal ngir xam lépp lu ci xew. Premier cabinet moom la ñu saisir. Ñoom ñëpp li nga xam ne moom lañ leen di toppee mooy blanchiment de capitaux, maanaam weexal xaalis bu salte, association de malfaiteurs, ñu dajaloo ngir def ay ñaawteef, acte contre nature, mooy ñaal ay góor yi sëy ci seen biir, mise en danger de la vie d'autrui, maanaam ñu nga xam ne dañoo indi ay jafe-jafe ci dundu ñeneen, ak i tamit jël virus sida bi di ko wàll ay nit ci seen coobarey bopp. Comité de résistance populaire ak Collectif pour le peuple ñi ngi woote nag mobilisation bu mag pour ñu bàyyi Farba Ngom, di xeex yi tamit li ñu tuddee injustice. 14 les 14 au terrain Ngelaw ak 16 février ca Assemblée nationale. Babacar Gaye mi ngi enflammé les partisans de Farba Ngom.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ay ca vieux, ñu ngi ñëw ci Source A. Waaw, mi ngi ñëw ci 12 présumés homosexuels, 12 ña nga xamante ni ay góor jigéen lañ leen jàppe, placé nañ leen sous mandat de dépôt ak charge yu nga xamante ni yu diis la. Mais nag des cas communautaires présumés, mu mel ni ki nga xam ni moo di PSR Thiam, samp nañu ab laaj, ndax moom nee na daal dafa séq ak ñu bari, lu mat 10 nit ñu nga xam ni moom wàll na leen ci coobareem jàngoro ji. Am na yi tamit 12 suspects yu nga xam ne placé nañ leen sous mandat de dépôt, ay délits yu bari teg nañ ko ci seen kaw. Affrontement ya amoon ca université bu Dakar, Ablaye Ba, étudiant en chirurgie dentaire, ñàkk na ca bakkantam ñu ci circonstances yu nga xamante ni yu doy waar la. Étudiants yi nee nañu victime bi ci biir campus bi la gaañoo. Attention, nee nañu nag dafa mel ni asthmatique la, aurait rendu l'âme à l'hôpital. Loolu yëpp l'enquête dina ko leeral.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien, mi ngi ñëw ci affrontement ya am ca université, gaz lacrymogène, pavillon yu tàkk université ba démb, champ de bataille la woon. Mu mel ni étudiant bi am bi nekk deuxième année faculté de médecine, de pharmacie, d'odontologie de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar daal dina cay ñàkk bakkanam.
Ñu jeexale ak Record.
Record mi ngi ñëw ci CAN 2025, recours du Maroc à la CAF. Mu mel ni supporters sénégalais yi nag, ndax ay otage lañu, ña nga leen fa téye boobu ba léegi. Ñi nga xam ne mooy commission juridique bu ASC Lébu gi, moom tamit am na lu nga xamante ni wax na ko, nee na daal ce sont des otages de guerre. Premier League, Chelsea Leeds United, 19h lay doon. Mamadou Sarr, des débuts très attendus, moom nag ñi ngi xaar ginnaaw bi mu tojee Coupe d'Afrique des Nations bi foofee Premier League, mu wane fa boppam. Real de Madrid des bouffons, les arbitres tête de nangam. Moom daal mu mel ni Mbappé démb dafa péter les plombs, wax lu nga xamante ni tegginewul. Coupe du Sénégal, 16e de finale also FA, AS Kaffrine ñoom nag ñooy ubbi yëf yi tey ji ci talaata ji.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Malick Thiandoum, yow mi ñu yëral li yéene kay xëy tey. Jaarama gërëm ñeel na la, comme nañ ko rek daal di waxee. Alors fu ciy taxaw, sànq annoncé woon nañ ko, mbirum nag mort bi am foofee ci université, Abdoulaye Ba nekk étudiant.